Gis nga réew moo tax boo xam ne ñuus rek, ku la tooñ ñuusal.
PYD.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi. Tey moom gan boo xam ne dañ koo gëj a gis, gëj ka invité lañ dalal tey, muy Serigne Moustapha Dramé. Gars yi, abonné la, aimé vidéo bi, ñu dem léegi léegi.
Loolu wax la, déggin la laaj. Borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind, xam fa may waxee.
Jox naa la rendez-vous, lancé naa ñëpp defi ki may njëkk a song ci mbiru xeexu internet. Barki Alquranul Karim.
Eh Serigne Moustapha Dramé, man pour man bàyyi nga sa lii sax, pour man bàyyi nga tëkkuwaate ku la ko def nag, loo koy def yow?
Bu dundee 7 fan, ñëwatal fii xooy ma xaj bi Dramé.
Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias.
Ëpp naa def, ëpp naa def. Yow kenn du la woo xaj bi Dramé, loolu kenn du ko def. Mais Serigne Moustapha, loolu yëpp pour lan la?
Gis nga réew moo tax boo xam ne ñuus rek, ku la tooñ ñuusal.
Loolu dafa ñaaw, nañ waxante dëgg, dara mënu ko justifier.
Mais c'est bizarre. Mais kon da ngaa bëgg a wax ne yow instant bi nii dootoo baal kenn kenn, ku la tooñ nga noq ko. Hi Moustapha, bul wax loolu.
Ak Macky Sall sax li ngay def léegi, gars yi gis nga ko, ku jël gerte ñu jël télévision, ku bind lu baaxul ñu jël télévision. Baatin ngeen noonu la war a mel.
Bañuñ ci na nga def ñu ngee tane.
Mais sëñ bi, yow tamit del baale, nit ku baax day baale. Wala réew mi moom instant bi ne amul baale, ku la tooñ nga ñuus ko.
Jéggale gi jëlale gi doy na. Yaa ngi ne Alxuraan nag. Yàlla dañu digal nañu am na ñenn ci seen i doom ak seen i soxna ñoo xam ne dañuy nekk seen noonu.
Mais sëñ bi, man yaakaar naa jàng nga alxuraan de. Yàlla nee na ñuy baale, di jëlale, di jéggali. Mais yow lu tax du yow doo def loolu?
Waaye bu ñu ko nekkee nag, na ngeen leen da ngay jëlale, na ngeen jëlale tey jéggale. Waaye man lépp naa Yàlla jéggale gi ak jëlale gi defante ba ci kanam lu mu jóge bay ngar ko.
Mais sëñ bi, comme que yow doo baale, ku la tooñ nga ñuus ko, mais sëñ bi, fan nga réeroon, fan nga nekkoon boobu ba léegi nii? Gars yi ñëpp a lay laaj.
Man maa ngi doo ko xam li gën a neex ci dundu doomu aadama, maa ngi ko doog a dund ci 2 mois yi nekk.
PYD.
Loolu de kon xaw ma lan la yaa dund nii lu neex ba ñëw di ko wax. Loolu moom lan la, Moustapha Dramé? Yow loo dund lu neex?
Mooy nga ne tekk tekkaral ñi la yéenee safaan wax, nga xàmmee leen.
Waa sëñ bi, loolu tamit neex na de, nga xàmmee ñi la bëgg ak ñi la bañ. Mais Moustapha Diop, yow nan nga def ba xam ñi la bëgg ak ñi la bañ?
Ñi toog ci arab toroxtaan di la xaar, nga xàmmee leen. Ñi nekk buntu Rebeuss di la xaar, nga xàmmee leen.
Mais Moustapha, bi ñu la gëjee dégg dafa yàgg trop, moo tax ñu lay laaj ndax da ngaa feebaroon wala lan moo la daloon bañ gëj laa dégg nii, foo newoon?
Depuis 2017 ba léegi maa ngi ci internet di wax. Feebaruma, pattewuma, lagewuma.
Waaw, sëñ bi, yaa ngi doon wax kay, ñuy kontaan di bég. Waaw, ñun moom say fans lañ moom, yàgg nañoo sopp say wax trop.
Chaque semaine ma wax. Ñenn ñi naan la da nga bëri wax, ñi naan la li nga wax xamoo ko.
PYD.
Ñi naan la tëgal sa gémmiñ gi, ñi naan la merci beaucoup, li nga wax rafet na.
Mais Serigne Moustapha Dramé, yow xam naa sa teekaaral bi moom war nga cee dégg lu bëri. Man dégg naa sax ne yow dañ laa tëjoon kaso quoi.
Dégg naa wax ci bëri nag. Dégg naa ñu ne Moustapha Dramé dem na kaso. Nit ñi dañoo yàkkamti rek.
Mais sëñ bi, loolu mooy waxulaan mbaa du yow mii da ngay waaj a dem kaso, mbaa lu baloo xaalis jàmbur lan la, mbaa du da ngay waaj a dem?
Nañu bàyyi yàkkamti gi, nañu teey. Bu Yàlla bindee sama jëbi kaso, mënu maa fexe fexe ba duma ci dem.
PYD.
Loolu de am na moom. Yàlla bu nee da ngaa war a dugg kaso moom, kenn mënu si dara dara dara. Mais est-ce que nit war naa ragal kaso sax?
Kaso pour ñun la, te man dama sant Yàlla ci ancien militaire la.
Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias.
Ancien militaire, militaire da nga ñeme kaso, da nga war a ñeme kaso.
Ah ok, yow ancien militaire nga quoi, loolu moo tax nga ñeme kaso. Moo tax xam naa loolu moo tax boom yi di jàppaate rek di tëj.
Kaso pour góor la. Maa ngi sant Yàlla nag ci jamono bi nit ñi yaakaar ne maa nga fa, man maa ngi sant Yàlla di gën di belli.
Non, sëriñ bi dana ma rey quoi. Nga ne dañuy yaakaar ne yaa ngi kaso, boobu yaa ngi fan di gën di belli. Waaw, looy wax sa moromu sëriñ yi nag?
Dégg naa ci sa ay boyu sëriñ yoo xam ne ay xale lañu, di sax di ma gaaral, di ma gaaruwaale.
Sëriñ yooyu noonu xanaa dañoo dof moom, xanaa yëguñu la xew, xanaa xamuñu ne affaire bi amatul baale léegi. Ñoom luñ wax sax lañ la gaarwaale.
Di wax sëriñ ci ndaw ci ma doon gaaral na leen nañu yem. Dama jóge ci ak jaamu Yàlla, bëgguma ko moo ci guerre.
Ay ngir Yàlla, yéen sëriñ si ndaw si laay alerte instant bii nii amatul baale, bàyyi leen Sëriñ Moustapha tout tranquille.
Te li ma téye ci arme pour guerre dafa bari.
PYD.
Man de li ma xam ba xam mooy yow moom ku la njëkk a dugg moom, ku la njëkk a tëkku am nga problème boo dul jootoo fenn fenn.
Sëriñ si nañ di bàyyi xel bu ñu seetee jigéen ñi, gel yi, parce que da ngay seeti jigéen ñaaw la moom ba noppi jóg di sangu ji mu falaas la.
Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias.
Hee Serigne Moussa, waxoo jàmm de, mbaadu dañ ci am benn vidéo wóorul de. Loolu ban sëriñ la sax moom?
Ana benn sëriñ boo xam ne ba nga jógee dafa daw dem ci benn gel ne ko Yow yaa envoyé Moussa Dramé sama vidéo yow la. El ba ne ko man Dramé gisuma ko, dégguma ko.
Mais sëñ bi, loolu tamit vie privée am la, yoonu kenn nekku si de. Sëriñ boobu noonu lan la defaat leneen sax ak ban sëriñ la?
Jaale bi ko moom moomu ëmbal na benn xale, ëmbal na jigéen juy sëy ñaari yoon, yàqulu ko biir bi.
Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack.
Moytu leen kii nii, am na fu mu leen téye de, am na lu fu mu leen téye bu baax a baax a baax. Mais Serigne Moustapha, yow li ngay wax, est-ce que ci am nga ci preuve?
Li may wax ni preuve à l'appui. Yooyu yëpp nag buñ ko Yàlla defee ñu xam ko, ñun teg suñu gémmiñ yi am ci ay preuve palpable.
Kon Serigne Moustapha maanu nga, yow yaa ni yaa téye lii nii toog ak moom to gars yi ñoo ngi lay tooñ rek, yow nga ne cell ak loolu noonu.
Bu ñu toogee ci mbir noppi jàpp njàmbur si ñun, boo ñu waatee ci guerre, barki alxuraanu karim doo bàyyi, di nga dugg ci biir suuf.
Waa sëñ bi, yow bàyyil affaire rey, xanaa doo jullit? Jullit day am yërmande. Mais Moustapha, est-ce que yow da ngay sangu ay saafara affaire yooyu?
Wey gisoo ko sama fey, gisoo ni mu ñuulee, saafara ji la, gisoo ni ma ñuulee nii.
Man de gisuma ñuulaay, man kay leeraay laa gis. Xam naa fi nga nekkoon moom neex na trop. Mais kon instant bi nii da ngay sangu ay saafara nii, sëñ bi?
Man la ilaha illallah, du ma muus. La ama xel ba ngeen waxoon ne moom du muus, man du ma muus.
Mais sëñ bi, nañ jóge foofu nag, nañ ñëw ci affaire politique bi. Nan nga gisee mbiru Adji Sarr ak ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko?
Mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, mbirum politique, lépp lu mu ci doon wax naa ko ba noppi ak daaj.
Mais waxoon nga ci affaire Ousmane Sonko, mais li nga ci waxoon yëpp gis nañ ko. Instant bi nii lañ lay laaj fi dossier bi toll nii nii, loo ci xam?
Ma de mbokk yi, ñi ma daan seetaan Adji Pass yëpp xam nañu ne lu ne wax naa ko Adji Sarr.
Ñun ñi ñëpp xam nañ loolu, mais instant bi nii lañ lay laaj lan nga ci xam, wala dangaa ragal dossier bi instant bi nii, wala lan la?
Vidéo bu mu ci def, wax naa ne mbirum Ousmane Sonko nangam na, maanaam dafa lëndëm ci man.
Yow daal nga ne mbiru Ousmane Sonko daal dafa lëndëm si yow quoi. Yow loolu nga wax. Yow est-ce que nekkul da ngaa bañ Ousmane Sonko rek wala?
Te man xamut ku Yàlla bind ci kaw suuf ku ma gën a bëgg Sonko. Gëwma ko, gëwma ni am na.
Ah, nay leer de. Pour man da ngaa bokk ci ñi nga xam ne dañuy mboboo Ousmane Sonko rek, bëgg ay vie wala bëgg xaalis wala bëgg leneen ak leneen.
Dama ne la man ku ma gën a bëgg Sonko amul. Mais gars yi farum tappale, farum yambar mi ñu faree du ma ko faree.
Ah, kon da ngaa bëgg wax ne sëriñ yi génn ci télé bi yëpp di faral Ousmane Sonko dañuy tappale rek, daa am luñ si wut. Ñoom lan lañ si wut?
Man damay far sama diggante ak Yàlla, pas intérêt personnel wala bëgg ay vie.
Loolu wax la, déggin la laaj. Borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee.
Wala bëgg ay patriotes yu may si woo ma téléphone wala jox ma seen xaalis ma ñaanal leen ba loolu nañ ko téye, doy na.
Ah, man de dama yaakaaroon ne loolu amul moom. Man dama jàpp ne ñëpp a bëgg Sonko. Pour man kenn bañul Sonko sax, man de loolu laa jàpp.
Sénégal yi nañ yeewu, ñu bëri bëgguñu Sonko. Billahi gëmuñu ko. Dañ koy mbuboo pour ëllëg ñu am lañ ci doon.
Ah ok, kon de danaa gën a xam sama bopp moom, xamee ku bëgg ak ku bañ. Man pour man loolu sax amu si.
Dañ koy mbuboo pour am ay vie, dañ koy mbuboo pour ñu partager leen, ñëpp xam leen. Mais boo demee seen bu mu xool seen bëgg ga intérêt la.
Kon bëgg nga Sonko nii, man dama foogoon ne bëggoo Sonko moom. Pour man da ngay soob nii rek comme gars yi ni ñuy def ci télé ak rajo yi.
Ne la Yàlla bindu ci àdduna ku ma gën a bëgg Ousmane Sonko. Ak loo mës a dégg moo ko ci moom, dama ko bëgg. Mais xam lu gën a dee.
Bañuñ ci na nga def ñu ngee tane.
Mais kon yow bëgg nga Ousmane Sonko nii, mais dossier bi nag lan moo tax doo si wax diggante Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy Adji Sarr, doo ci wax?
Man du ma wax mu teg sama bakkan bi. Ak lu ko bëgg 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 bëgg, affaire ñu du politique am dafa leen dem ci man kurus maa ko wax.
Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack.
Ah sëñ bi, man de tiit naa moom, li nga wax tiital na ma de. Est-ce que doo dem ba si dëgg bi nga génnaat si li nga wax moom tiital na ma de.
Te gëw ma nag ne ku jant bi tiim di ma laa si defi wax ci teel nag. Kon nag man sañatuma wax dara ci politique.
Ah sëñ bi, li nga wax doy na waar de, doy na waar trop. Mais yow daal dossier bi daal foofu nga si yem quoi, doo ci wax leneen sax.
Li ma mën daal mooy lépp lu jëm ci biir politique nañ ma ko jégal te jëlale ma ci ba jëmmi jamono.
Waaw, comme que ñi ma wax ci dossier bi, baa ñu ñëw ci affaire le motif bi nga xam ne gars yi xewaloon nañ ko fii fan yii nii passé quoi, loo ci wax?
Gis naa nit ñi jamono ji ñu jël ay vidéo le motif.
Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diack.
Waa ay vidéo le motif awoon na fi kay, coow lii nii am na benn kilifa bu mag boo xam ne tuddoon nañ ko ci sax, mais yow loolu loo ci xalaat yow?
Ñiy jël Marème Faye Sall an vidéo le motif. Pourtant kum ci doon sa ndey.
Cey sëriñ bi moo yéeme de, sëriñ moo yéeme moom, fu mu gën a ñaawe rek lay daggee. Marème Faye sax déggoon naa ko si.
Kum Marème Faye Sall doon sa ndey, ñoo ne la kii mooy sa yaay moo nekk vidéo le motif.
Mais Moustapha, bàyyil nday, bàyyil ay waxu nday, del wax yaay mu gën a rafet, del rafetal kàddu yi bu baax a baax, dégg nga?
Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, il y a de nouveaux dossiers.
Waa sëñ bi, xam naa fii la ñuy yemalee waxtaan bi.
Yow looy tàggatoo? Waxtu bi jeex na, tàggul ñu tàggatoo ba beneen yoon.
Di gërëm sama baay, sama baay, di ko gërëm, di gërëm sama baay.
Mais waxuma la gërëmal sa baay, dama ne nga tàggatoo ba beneen yoon. Fii la ñuy yemalee émission bi, wala déggoo li ma la wax bu baax?
Su ma man keneen koo dëkk micro muy génn improd bàyyi jàmbur leen ndamoon na mel moo ko def.
Waaye ndaw Samba.
Man sama baay moo ma def ni ma mel.
Loolu wax la, déggin la laaj. Borom bopp yi buñ paree dinañ ko bind xam fa may waxee.
Ah, sëñ bi moom yéeme na trop, moom baayam kese lay gërëm quoi. Loolu mooy tàggatoo bi. Mais foofu la ñu yemalee vidéo bi gayen, garaawul, xam naa ba ci beneen vidéo. Gars yi, abonné leen, amee vidéo bi. Jaajëf sama gars yi.